Papa, noo def? Ziar nañ la. Ana micro bi?
Bu baax, kontaan ci yéen. Ñaan ci juddu yonent bi, Yàlla na nu Yàlla saa borom defal li gën, defal koy xéewal, defal ko Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye nag lii la doon baayam Alaaji Ngalgu Njaay dafa àndoon ak Cheikh Ahmad Tidiane. Taaw Ngalgu Cheikh Ahmad Tidiane, nga Cheikh Ahmad Tidiane doomi Alaaji Ngalgu mi ngi fi. Ablaye dajale bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi Touba ak Tiwaawoon, mu dajale leen. Alaaji Malick mu baax mi waxoon ni sama bis bii may woote fii ba góor saane ne ñëpp ñëw. Ablaye loolu la dëggal. Ablaye woo na ñëpp, ñëpp ñëw na, xaritam ñëpp ñëw na, waaye bii dérangement nag musuma koo gis.
Waaw, moo ma jaaxal nag, moo tax ma bëgg nga insister ci.
Waaw, lii daal li Ablaye Ndiaye Ngalgu def ak sart bi mu def ak ndékki yi mu def, mu amul fenn. Ablaye Ndiaye Ngalgu rek moo am lii, amul fenn fenn fenn. Ablaye Ndiaye Ngalgu rek moo ko def.
Macha Allah.
Kon kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal Yàlla bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp, parce que Serigne Touba wax na ni benn dërëm rek, benn dërëm nee boo ko defee ci guddi yonent bi, màggale ko yonent bi, mel na ne ku xeex Unayni wala Badar. Ablaye Ndiaye Ngalgu jël ay millions def ko ci bis bii di basir Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Hadji Malick waxoon ni bis bii da la am mag mu am gën dëgg di ko wax ci genn guddi, bu sañoon ñëpp fekke ko. Ñëpp ñëw na, ñëpp ànd nañu Abdoulaye Ndiaye de, waaye daal ne dérangement bi daal musuma koo gis.
Macha Allah.
Moom musuma koo gis moom.
Lii mooy wane ne Papa Ablaye Mbaye Pekh soo dérangé déplacé ko, Tiwaawoon ak Touba benn lañ.
Dëgg la, mais am naa fi 2 fan ci Ablaye. Ablaye am ko ji parce que lii muy def Tiwaawoon, Ablaye loolu lay def Touba. Ablaye doomu sëñ Muntaxa la. Ablaye xaritu sëñ Basiiru Mbàkke bu sëñ Abdou Xaadir la. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu xaritu maam Cerno bu Seex Awa Balla la. Amul murit, amul tijaan, ñépp la Ablaye Ndiaye Ngalgu boole. Kër sëñ Moussa Basiiru gi nekk Tiwaawoon ak kër sëñ Cheikh Awa Balla gi nekk Tiwaawoon, ñépp la Ablaye Ndiaye Ngalgu defal. Ablaye Ndiaye daal muy Tiwaawoon, Tiwaawoon muy Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Macha Allah, bon appétit.
Dëgg la.
Merci papa. Nañ la bu baax a baax, ziar nañ la bu baax a baax. Di la màggal ci gàmmu gi.
Ba pare di ma envoyé waat, dugaluma, jotuma cliquer sama kii.
Alors gàmmu.
Yaa ngi noonu.
Sëñ Mourtala, Mourtala Académie koy defar. Waaw, macha Allah.
Ngor dem na xel Sëriñ Babacar Fan ko sange fa lan ko sange nanu jaare woon alxalifa, noonu lanu jaare al amin si. Keroog ba ni wàcce al amin ca kaw taax ma, jullit ñépp ña nga jaaxle, ña nga naan allahu akbar, yenu yen bi billaahi yaa wut yeneen bi dëgg la, wutu Cheikh Tidiane ci diine. Buur bi Yàlla sàkkal Serigne Moustapha, ana soppi Serigne Moustapha Sy Al Amin. Buur bi Yàlla sàkkal Serigne Moustapha, ana soppi Serigne Moustapha Sy Moustapha, Serigne Babacar, Serigne Babacar faatoo faatoo, fan ko sange fa lan ko sange nanu jaare woon alxalifa, noonu lanu jaare al amin si. Keroog ba ni wàcce al amin ca kaw taax ma, jullit ñépp ña nga jaaxle, ña nga naan allahu akbar, yenu yen bi billaahi mooy Sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar faatoo faatoo, fan ko sange fa lan ko sange nanu jaare woon alxalifa, noonu lanu jaare al amin si. Keroog ba ni wàcce al amin ca kaw taax ma, jullit ñépp ña nga jaaxle, ña nga naan allahu akbar, yenu yen bi billaahi.